Jërë ngeen jëf. Këru courant gi ci réew mi di Senelec, fa mu jëm ak waa réew mi, courant amu fa. Barge bi ñu ne moom la Senelec war a luye ngir mën a jox askan wi courant, source soo xamal nañu ne barge boobee Senelec mi ngi koy luye 110 milliards jàpp 115 milliards. Te nag yëf yi mu di marché bi, appel d'offre amu ci. Ahmedoune Diagne mi ñu dénk communication marketing ci Senelec, bi ko journaliste Source A laajee loolee ñuy wax nu mu mën a demee, li mu leen tontu moo di bu weesoo société bi ñu luye barge, ndax da ngeen a xam beneen société buy def location barge? Man benn boobee laa ci xam, keneen ku ca xam beneen nañu wax ñu ko. Gaañi ne ko wax ñu léegi ci xaalis bi ñu ne moom ngeen luye barge. Mu ne leen franchement, toog fi moom di leen wax waxi koppar du doon lu may man. Li ma leen mën a wax daal moo di ak barge bi ñu luye, kilowatt heure bi li mu ñuy dikkee moo gën a yomb fop bu ñu ko bëggoon a produire suñu bopp ci suñu centrale yi. Ahmedoune Diagne tegal leen ci ne projet location barge yi bi ñu koy nas du léegi, ci jamonoy Mamadou Makhtar Cissé la woon. Ki xëy di toxoñu ci xët mu njëkk L'Observateur, Mouhamadou Makhtar Cissé la. Jëfam ca Senelec jamono ji mu koy jiite, journal bi xàmmeewu ko jëfi ngistal. Ubbil yéenekaay bi. Mouhamadou Makhtar Cissé, ba ñu koy dénk Senelec, dañu ne woon mooy ki defaraat kër gi. Moom ci jëmi boppam waxoon na fi ne yéene mooy bu ñu yeggee 2020 jàpp 2021, njëgu courant bi wàññeeku bu baax a baax ba askan wi yëpp yëg ko. L'Observateur nañu waxam jooje nag wute nag li am, ne courant bi ak njëgam dafa far yokk. Rax ci dolli, rapport de validité financière du secteur électrique au Sénégal bi ñu def, li mu wane mooy yorin wu xajam wu Makhtar Cissé bàyyi ca kër ga. Bokk na ci borob 100 milliards ak i charge personnel yu jugee ci 33 milliards dem ci 57 milliards mooy la fa Makhtar Cissé bàyyi. Ñu bàyyi Senelec te wax ci DER, délégation à l'entrepreneuriat rapide. Yëral xët mu njëkk Enquête dina kay. Délégation à l'entrepreneuriat rapide gi Pape Amadou Sarr jiite, bari nay njuuj njaaj ak nduxum yi ñu koy waxal. Waxoon nañu fi financement bu ñu fi joxoon ab GIE boo xam ne ministre économie solidaire di Zahra Iyane Thiam moo ko jiite. Ñuy lijjanti loolee leeragul. Am na leneen coow lu ko gën a rëy lu amaat ca DER, ne keroog bi président de la République Macky Sall doon def lancement bu DER, dafa amoon benn menuisier bu ñu naan Senghane Diallo bu ñu joxoon chèque bu 15 millions. Président ci boppam moo ko ko remettre woon. Xew wa jeex, mu dem BNDE di jëli xaalisam, ñu ne ko 5 millions 500 mille lañ la war a jox. Waa ji ne du ko dégg, woo kilifa yi yore DER bi, ñu ne ko jëlal 5 millions 500 mille yi, li des danañu ko régler après. Senghane Diallo ne bés waa DER defub délégation ñëw di def si visite de terrain. Bi ñu ñëwee, ma wan ne li ma jënd ci xaalis bi ñu ma joxoon. Ci la ñu waxee ne ñun ñoo juumoon accordé la 15 millions, waaye sa projet 5 millions 500 mille moo koy liggéey. Waa ji àllu ci seen kaw. Ci la ñu ko joxaatee beneen chèque bu 2 millions 500 mille. Senghane Diallo dem di ko jëli, waa BND rejeté chèque bi, ndax dañu ne ko document yi war a àndal ba tax ñu mën laa fay, document yi kenn signé wu ko. Menuisier bi di Senghane Diallo di bëgg xar suuf si dugg ci. Le Quotidien xëy na dugg ci traitu gerte gi, mu di campagne arachidière bi. Gis-gis bi mu ci am moo di campagne bi jëm ci njënd ak njaayum gerte gi dese naa jaar yoon. Directeur général bu waawo di ñu xamal ci xët mu njëkk journal bi ne ba fi ñu toll ni, huiliers locaux yi amaguñu sax lu mat 400 tonnes. Gerte gi yépp seen waaye jënd nañ ko yóbbu ci seenum réew. Directeur général bu Copeol ne waa Le Quotidien 12 milliards état bi amel na ko huiliers privés yi. Vox Populi nañu li fi Moustapha Cissé Lo doon jébaane ak di ŋàññi, ñu di ko ŋawta ŋawte, Sidi Ba mi secrétaire général bu cadre concertation producteur d'arachide dëggal na ko. Nee na Moustapha Cissé Lo li ñu doon romandaat ci suuf loolee la wax ci kaw, te lu mu ci wax rek am na lu mu bàyyi. Mu ne it ni mbir yi di demee nii, noor bi nar naa tar lool ci baykat yi. Honorable député Moustapha Cissé Lo mi fi sulli woon coow loolee, La Tribune nee nañu sulleeti na leneen coow gile yoon ci bagage yi président Assemblée nationale, mu di Moustapha Niass ca la dugg. Li muy sàkk moo di ab comité ad hoc ci Assemblée nationale ngir mu càmbar gestion bu Moustapha Niass. Moom Moustapha Cissé Lo ak li mu nekke, mu di ku nekk mu lay tendance. Li ci Source A gis mooy jikkoy amerdeur li fattuwaa réew mi teg leen fitna mi ngi ci Sud Quotidien, mu di ngànnaay yu bari yi ne jasar ci réew mi. Journal bi gis ne ñaawteef yu bari yi am ci réew mi, ngànnaay yooye mu di arme légère moo koy waral, mooy indi barakaas yi, di indi ñàkku kaarange ba ci bakkan yi rot. Vox Populi mel ne ku koy dëggal ci xëtamu njëkk ba dañoo xamal ne démb rek am na beneen attaque bu am ci station EDK ba nekk ca Ndar, ba gendarme yi rey ci wëyu yi benn waay bu tudd Isma Sow, tolloon ci 22 at. L'Observateur nañu moom Isma Sow moomee ñu rey ca barakaas ba, ba ko ay mbokkam bëggee woon a suul ci armeeri paal yi, xalifa bu paal bi moo ni mukk, kenn du ko fi suul ndax faatuwul ci lu baax. Ñaari doomu Sénégal yu faatu ca Espagne, la seeni kay nee nañu seeni néew ñoo nga ñu bloqué ci réewum Espagne. 6 million moo fa bàyyi néew ya.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu. Sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo.
Di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ne day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.